A'uuzu billahi minash shaytaanir rajiim. Bismillahir rahmaanir rahiim. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi leen nuyu te di leen ziyaare te di leen baal àq. Fas yéene ànd ak yéen rek ci jotaay yi nga xam ne Muassasatul Wafa bi huquqil iman moo koy ànd ak yéen ci biir weeru koor gi. Tey jii di fukkeelu fan bi ak ñeent, ñu fas yéene cee dalal Serigne Modou Habib Gaye, ni ñu ko waxe woon ci alxikam alxadimiya. Xam naa ne bala ñu koy jox kàddu gi rek, dañuy tënk aslëf ci tey ñu fas yéene dalal Serigne Modou Habib Gaye, di ko xam ne xaj na mën nañ ko bañ a laaj ci béréb bii nii, ndax jaar na fi te tamit fi la bokk, fi la tërbiyoo tamit teg ci. Ku xam jataay yoo xamante ne jataay yu mel nii tamit yàgg nañ ko cee gis, yàgg ko cee xam, mu yàgg cee bay waaram. Kon jëmm la joo xam ne tey dafa ñëwaat rek ngir liggéey bi nga xamante ne ci la nekkoon di ci liggéey, mu ñëwaat ngir sóobuwaat ci liggéey boobu rek, waaye du ci gan. Kon ñu fas yéene ko dal tey ci alxikam alxadimiya, muy xikam yi nga xamante ne Serigne Touba daana ko baaxee mbokki jullit yi, mu fas yéene ñu ko fàttali tey ji incha allah, muy lu am solo. Kon bala ñu koy jox kàddu gi rek, dañuy tënk aslëf ci ay yëngutoom rek. Mu jàngee alxuraanu karim ci dëkk bu ñuy wax Daaru Gay, di dëkk boo xamante ne ña fa nekk ñëpp mën nañu wax ne borom Daaru Muxti lañu yaakaar, ci dëkki borom Daaru Muxti la bokk. Mu jànge foofu alxuraanu karim ci Sëriñ Abdul Karim Gay. Ginnaaw ba tamit bi mu jàngee alxuraan ba noppi la tàmbuli njàngum xam-xamam foofu ci Daaru Gay, tàmbulee ko ci ku ñuy wax Sëriñ Massayer Sylla. Ginnaaw bi la bawoo foofu dem Njaareem ci Sëriñ Keba Sambu, lépp rek ngir xam lu jëm ci wàllu diineem. Ginnaaw bi mu jógee Njaareem tamit ñëwaat na ci dëkk bu ñuy wax Touba Kane ci Sëriñ Fallou Kane, moom tamit jaar na ci ay loxoom xam lu foofu aslëf. Ginnaaw bi nag la fi jógee dem Ndakaaru, waaye nag bi mu demee Dakar taxul mu bàyyi xam lu googu noonu. Fépp fu mu dégg boroom xam-xam boo xamante ne mën naa taatan ci aslëf, ñu baree bari ci boroom xam-xam yooyu dem na ci ñoom taatan ci ñoom aslëf foofu ci biir Ndakaaru. Ñu mën cee tudd Serigne Bara Jonn, mën cee tudd tamit Serigne Moustapha Sy, mën cee tudd tamit al oustaz Pen. Ñooñu ñëpp ci Ndakaaru kenn ku nekk jaar na ci say loxo taatan ci aslëf ci wàllu xam-xam. Waaye ni ma ko waxee léegi, laata muy dugg ci njàngum xam-xam mi, wax naa ne jaar na ci daaray tarbiya, ndax fii ci dëkk bu ñuy wax Dulungel, dëkk boo xamante ne Sëriñ Amsatu Mbàkke moo fa nekk, jaar na foofa tarbiya wu fa. Kon jàng ak tarbiya la boolewu. Waaye nag yemul ci loolu kese, njàngum diine mi ak xam-xam mi ak tarbiya gi da ko boole woon ak jàng métier, ndax ci Ndakaaru nekkoon na fa maître tailleur, maanaam koo xamante ne ñawkat la woon boo xamante ne daana former ay nit ñoo xamante dañuy ñëw, amoon ay atelier yoo xamante tamit da ko ubbi woon jox ko ay nit ñu ciy yëngutu ci wàllu ñëw. Ginnaaw bi nag la tàmbali di yëngutu ci jàng ak jàngale, tàmbale ko ci sos ay daara. Mën nañ ci wax daara ji nga xamante ne moo nekk fële ca dëkk bee mu cosaanoo, muy Daaru Gay, di daara joo xamante ne ñi ko xam ñépp xam nañ ne ay kaang ñoo fay génne, ñu fay liggéey liggéey boo xamante ne liggéey bu am solo la. Waaye nag yemalewu ko foofu kese, Ndakaaru gee mu nekkoon dafa yëngu tamit sos na fa daara joo xamante ne dañ fay jàngal alxuraanu karim, moom tamit mu féetewoo njàngaleem xam-xam ma. Ba tey tamit ci tasaare rek liggéeyub sëriñ bi ak am yéene jariñ jullit ñépp, loolu poussé ko ci mu Muy liggéey ci yenn ci rajo yi nga xamante ne ubbi nañ ko foofu ci Ndakaaru. Mu nekkoon koo xamante ne kuñ miin la ci Ceeñeer FM. Ceeñeer FM bi nga xamante ne moom Jant bi FM bi nekk ci Mbakke, ñoom ñaar ñoo lëkkoo. Mu nekkoon foofa di fa liggéey, di fa tasaare diine, di fa xamal nit ñi seen lu jëm ci seen wàllu diine. Liggéey fi lu toll ci 6 at ba ci 7 at. Ginnaaw ba la jógewaat foofu ñëw fii ci Mbakke, ci biir rajo yooyu ba tey, ci rajo bu ñuy wax Zik FM, lañ fay yëngatu, lañ fay xamle ci wàllu diine. Mu nekk koo xamante ne moom mu méngoo woon wàllu googu, yoroon ko. Kon ci tënk rek, kooku mooy ki nga xamante ne moom lañ dalal fii jotaay bi tey. Mu fas yéene ànd ak ñun ci tomb bu am solo bi mu wax léegi, muy alxikam alxadimiya, muy xikam yi nga xamante ne Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul daana ko wax. Bi mu ñëw nag, mi ngi ànd ak ay mbokk yoo xamante ne wàll gi ñu yëngutu rek, ñoom tamit ci waar woowu lañ nekk di ci bay. Ñu gën ci ràññee Serigne Cheikh Ka ak Serigne Bamba Fall ak Serigne Mouhamadou Diakhaté ak Serigne Modou Kara Lo. Ñoom ñëpp du ñoo xamante ne ci wàllu jàng ak jàngale ak gëstu ak tasaare xam-xam rek moo leen ñor. Ci loolu tamit lañ yëngatu. Ñu ñaan Yàlla fay leen gën jaa kawe fay. Kon bala ñuy jox kàddu gi Serigne Modou Habib Gaye ci tomb bu am solo bii ma wax léegi rek, dañuy fàttali mbokk yi programme ñetteelu ay bis gi nga xamante ne moom lañuy tàmbali suba insha Allah. Kon suba ci gaaw bi, bu soob Yàlla, dañu fas yéene dalal Serigne Aliou Badara Ndiaye ci fiqhu siyaam, muy àttey koor. Ginnaaw suba ci dibeer ji insha Allah, danañ fas yéene dalal professeur Abdou Khoudoss Sall ci as Sénégal watanun ghani, mooy Sénégal réew mu am koom-koom la. Bu dee ci altine ji insha Allah, al ustaas Khadim Diagne la ñuy fas yéene dalal ci al baramij at tarbawiya fi Sénégal, muy programme éducatif ci Sénégal. Bu dee ci talaata ji insha Allah, al ustaas Omar Diop la ñuy fas yéene dalal ci wa ashiruhunna bil ma'ruf. Bu dee ci alarba ji insha Allah, Sëriñ Abdou Khoudoss ñaan la ñuy fas yéene dalal ci abna ushuyukh wa ta'allum. Bu dee ci alxames ji, Sëriñ Baye Niass, Cheikh Baye Niass, moom la ñuy fas yéene dalal ci al islam wa tahaddiyat. Bu dee ci alxames ji nga xam ne moom, bu dee ci àjjuma ji nga xam ne mooy bis bi mujj ci ay bisu ñetteelu ay bis gi, ñu fas yéene dalal al ustaas Ahmadou Faye ci dawrul axlaaq fi tanmiyatil fard wal mujtama. Kon loolu mooy programme ñetteelu ay bis gi insha Allah. Yàlla nañu Yàlla may ñu àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Kon ñu jox kàddu gi rek Serigne Modou Habib Gaye ci tomb bu am solo bii nga xamante ne moom lañu wax léegi, muy alxikam alxadimiya. Yàlla na ko Yàlla defal tawfiq, defal ñu ko. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
A'uuzu billahi, bismillah. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه وخديمه وسلم تسليما. إخوة الإيمان والإرادة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كمل عقائدي وكمل فقهي مع التصوف ورقنبه. Mbokk yi, ñoo ngi nuyu mbooloo mi fi teew yépp, di teg nuyoo bi ci loxoy Serigne Mouhamadou Kara Diop, mu jottali nu ko mbooloo mi yépp. Di nuyu sama sëriñ si nga xam ni ñu ngi ci sunu wet di diglu, te buñ duggee ci lim fi la ñuy fanaan, ndax ni ko sëñ Modou Kara waxee, béréb boo xam ni fa nga dëkk, boo duggee ci lim nit ña doo dajal. Kon noo ngi nuyu ñépp rek, waaye di ñaanal xalifa bi sëriñ Abbas Mbakke, saa borom yàggal ko fi te wéral ko ak ay rakkam Ak ay doomam ak i sëtam ak taalibe yépp. Mu mel ni kon ñu war a waxtaane xikamul xadimiya, xikam yi nga xam ni Cheikh Ahmadou Bamba da ko daa jëflante ak jullit yi. Waaye bala nu cee dugg, nu indi tuuti xamle lan mooy xikma, ndax xikma boo ko doon xamle tey day mel ni daa bokk ci, wala sax daa bokk ci mawaahibul ilaahiya yi, may suñu borom yi moom xikma. Ni Yàlla yi jële nit may ko ay milliards, may ko ab xam-xam, may ko njaboot, xikma daa bokk ci may sunu borom yi nga xam ni jagleel na ko ñenn ci ay yonenteem, tudd ko ci alquran, waaye may ko ci ñenn ci saalihiina yi, muy nit ñu baax yi. Xikma bokk na ci li ñu koy xamee mooy boroom xikma buy wax ak ñi muy waxal day jekku làng ba, maanaam làkk bi muy waxee ak ñi muy waxal da koy jekku lool, ba bu waxee ba noppi wax ji amatul looy laaj, wax ji mën naa bañ a gudd di danga koy comprendre te du ko gaaw fàtte. Yooyu day daaj daje ci wàllu xikma. Xakim bi tamit day doon koo xam ni day mel ni dañ koo jàppandil mu mën a fekk lu yaatu lool, mu wax ko ci baat yu gàtt, wax ko ci baat yu gàtt. Yooyu bokk na ci xammikaay yi. Day jekku tontu lool aussi, day jekku tontu. Ñu ngi sama sëriñ, sëriñ Abdou Samad Mbàkke, ñu koy seet bu baax. Day jekku tontu lool, nga xam ni bu nit ñëwoon di ko laaj laajub inkaar, moom da koy tontu tontul tafxim, daf koy wedam lool. Loolu tamit nañ ko xàmmee ci ki nga xëy moom mooy xakim bi. Bu ñu ñëwee ci sëriñ bi, incha allahu dinañ dégg ci waxtaan wi xikma yoo xam ni day mel ni da lay firil alquran, waaye ci limub xaraf yi, jël benn baat wala benn aaya, limub araf ya mu jariñ la ca ci maanaa bi nga xam ni moom la araf yooyu di tegtale. Day mel ni léeg-léeg mu firi tamit alquran ci xikma bi, firi ko ci adadu xurufu abajada yi, nangam nangam lay jàpp ci adad boobu mu jàngale ca. Léeg-léeg it mu firi nag firi boo xam ne maanaawiyan lay doon, muy tawil bu am solo. Léeg-léeg mu boole, léeg-léeg it ci biir xikma yi di ngeen gis ni sëriñ bi day ñëw laaj taal fere yi, fere yi tontu, mu soog leen a jàngal, mu soog leen a xamal li muy laaj. Loolu nag yonent bi daana ko def alayhi salaatu wasalaam. Am na benn téere bu ñu wax as-sahabiyu yasalu war rasulu yujib, beneen bi ar-rasulu yasalu wa sahabiyu yujib. Yonent bi bu Musaa ñëw laaj saxaaba yi rek da leen a bëgg jàngal. Sëriñ bet gis nañ lu mel noonu ci biir xikma yi nga xam ni moom la ñu indi bëgg koo jàngat. Ngir jeexal loolu, di nga gis it léeg-léeg mu indi xikma boo xam ni ngir nga mën cee gën a jariñu da ngay déggaat yeneen xikma yoo xam ne sëriñ bee ko wax, sa dégg gën caa yaatu. Lu mel ni wenn bayt su ma ko indi woon, bayt bi muy waxee ni wataxisillaha jàlla saaxiban watrukil wara kullahum jaaniban. Nu nga jël Yàlla rek def ko muy sa àndandoo, féete ak moom, mbindeef yépp nag nga bàyyi leen de côté, te yaa ngi ci biir mbindeef yi war a jëflanteeg ñoom, mënoo leen a génn, mun la na nga bàyyi nit ñi. Boobu loolu déggin la laaj. Wa taxisillaha jàlla saaxiban, tegal Yàlla fa mu war a nekk. Watrukil waraa, nga jël mbindeef yi ñoom it teg leen fa ñu war a nekk, fa ñu war a féete. Ak it da laa bëgg a wax ni la booy ànd ak nit ñi, zaahir si la, waaye baatin bi yépp jàppal ni lu xew Yàlla. Su ma soxla woon tey jii ci sëñ Ahmadu 200, ma ñëw ci moom fekk ko mu yor 2000 di ko wàññi, ma leb ko 200 mu gàntu ma, ma dem ci sëñ Abdou Samad Mbàkke mu jox ma ko. Bu ma xàmmee ñaar ñii, kenn ku ci nekk damay jàpp ne Yàlla Ci sëñ Abdou Samad Mbàkke mii la defan sama 200 yi mu war ma koo jox. Lii sëñ Axma yor, sama wërsëg nekku ci tey. Lépp da nga koy bàyyi ak sa borom, da ngay ànd ak sa borom ci biir, ànd ak nit ñi nag ci kaw. Ala kulli haal, mu mel ni xikma, bu ñu demee ci njàngaleem alayhi salaatu salaam, nu jaar ci tuuti rek gën a xam le lan mooy xikma. Boo demee ci hadis boo xam ne Abdullahi Ibnu Mas'udin moo ko wax, moo wax ni qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: laa xasada illa fi ithnayni, rajulun ataahu llahu maalan fa salata ala halakatihi fi lxaq, wa rajulun ataahu llahu alxikma fa huwa yaqdi biha wa yuallimuha. Nee na bu iñaane amee woon, ñaar rek lañu war a soxore li ñu yor. Nee na mooy waajoo xam ni Yàlla da koo jox ab xam-xam bu bari, xam-xam boobu nag mu ñëw di ci jàngale ak di ci xamle, wala boog Yàlla da ko jox alal ju bari, ngeen baal ma, ki Yàlla jox alal, alal ji mu ci génn ak Yàlla, di ci joxe ci coobarewu, di ci dimbali nit ñi, du ci def mukk lu naqari Yàlla, te alal ji bari lool, lu mu bëgg def ko ci, lu ko waaye diis mu faj la ko. Nee na ak kan? Ak ki Yàlla jox xikma, xikma boobu mu koy jëfandikoo di ci jariñ nit ñi, di ci jàngale. Ñee ne ñaar ñii rek ñoo jara iñaane. Beneen bi jël nañ ko ci Ibnu Abbas, moom moo wax ni alayhi salaam day jël na ma taf ma ci dënnam, daa di may ñaanal Yàlla, Yàlla def ci man xikma. Gis nga, dammani ila sadrihi wa qaala allahumma allimhu alxikma. Doonte beneen riwaaya ba dafa wax ni allimhu alkitaaba wal xikma. Kon am solo bu xikma am solo, di nga gis boo demee ci alquran am fu ko yàllay booleeg Tawraat ak injil ak alkitab, di tudd ñett yooyu di ko boole ci seen biir. Sëriñ bi moom dina leeral lan mooy xikma bala lu dugg ci xikmaam yooyu. Hadis bu gudd, waaye liñ ci yitteel rek mooy alayhi salaam moo nekk li nee na genn guddi ma nekk ci Màkka, Jibril ñëw am ñu mu àndal. Bi mu ñëwee daal di may tëral, xar sama dënn, daal di jël, nee na yor genn sat la goo xam ne sat la wurus la, mi ngi ko feesal del del ak xikma ak ngëm Yàlla. Nee na ci la daal di raxas sama dënn boobu ba mu set, mu daal di koy defaraat, raay ko ci loxoom, ànd ak man yéega ma nag ba ci asamaani dunya, di wéy di wéy di wéy ci gàttal. Loolu kon day wane ni kon xikma ndeke lu am solo la, lu am solo la. Bu ñu demee ci alquran, mi ngi nuy wax naa yu'til xikmata man yashaa'u wa man yu'tal xikmata faqad utiya xayran kathiran wa ma yadhakkaru ila ulil albaab. Ah, xikma day kuñ ko jox, jox nañ la yiwu baree baree bare, te Yàlla de bu nee nangam bari na, mbokk yi, loola bari na. Waaye nee na xikma boobu kat kenn du ci jariñu ku dul boroom xel yi, kenn du ko jariñoo ku dul boroom xel moo mën a jariñoo xikma. Mbokk yi, da ngay jàng arab lool, waaye tiim ay xikam yoo xam ni jombul doo ko jekku ngir mën caa jariñu, ngir mën caa jariñu. Bu ñu demee ci beneen aaya bi, borom bi mi ngi wax naan ci li ma doon wax léegi: wa yuallimuhu alkitaaba wal xikmata wa tawrata wal injila. Di wax yonent Yàlla Isa, di wax may yi ko Yàlla may. Alkitaaba bii nag, ñenn ci mufassiroon yi ñoom dañ koy firee maanaam bind na. Alkitaaba mooy alxatt bil yaddi ka ahsani ma, mooy mën a bind ni mu ko jekkoo wala boog ni mu gën a rafete. Saa borom defal na ko alkitaaba wal xikma ak xikma, wa tawraata ak Tawraat, wa injil ak injil. Bi ci teg muy laqad manna allahu ala almuminina is baasa fihim rasulan min um wala boog rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayatihi wa yusakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal xikmata wa in kaanu min qablu la fi dalalin mubin. Yàlla wërsëgalee jullit yi, xewale leen xewal gu toll ni Mu jël kenn ci ñoom ci seen biir yónni ko mu ñëw nekk seenub yonent, di leen jàngal alquran, di leen def taskiya, waaye di leen xamal nag xam-xam waaye ak xikma, donte waaye réer lañu lu jiitu mu leen di jàngal, lu jiitu mu leen di jàngal. Bokk na ci matab yi aaya yooyu ñëw ci bu mujj bi ci suratul maida: is qaala allahu ya Isa Ibnu Maryam adkur nicmati alayka wa ala walidatika id ayadtuka bi ruuxi alqudusi tukallimu nnaasa fi lmahdi wa kahlan wa is alamtuka alkitaba walxikmata wa tawrata wal injil. Gis nga yonente yu baree baree bari Yàlla daf leen a jagleel xikma. Gis nga suratu Luqmaan: wa laqad atayna Luqmaan alxikmata an ashkur lillahi wa man yashkur fa innama yashkuru li nafsihi wa man kafara fa inna Allaha ganiyun hamid. Ak wa sadadna mulkahu wa aataynaahu alxikmata wa fasal xitaab. Kon hikma may suñu boroom la goo xam ni moom moo koy jagleel nit. Dina nag wax xikam yoo xam ni wolof la ko sëriñ bi wax ak nit ñi, yenn yi mu wax ak ñoom ci wàllu arab. Bu ñu tàmbalee ci yu arab yi ngir sëriñ bi gën a taarifal ñu xam xikma, mi ngi wax ni al ilmu qismaani, al xukmu wal xikmatu. Sëñ bi nee na xam-xam nee na ñaari xaaj la. Benn xam-xam bi nee na xukmu la tudd, bi ci des nee na xikmatu la tudd. Mu mel ni dañ ko laaj ni ko waaw, lan mooy xukmu? Mu ne fal xukmu maa bayna al waajibi wal manduubi wal mubaaxi wal makruuhi wal xaraami. Nee na xukmu mooy xam-xam bi leeral juróomi atte yii, mooy lu war ak lu ñu sopp ak lu dagan ak lu ñu sib ak lu ñu xaraamal. Alxikma, xikam nag maa yajtamiu fiha haasihi waaye wa xayriha. Wa lidalika qaala allahu taala: wa man yuuta alxikmata faqad uutiya xayran kasiran. Nee na xikam mooy juróom yi ma wax, xam-xam bi koy attee, xikma da koy làmbuwaale, waaye dafa am leneen lu mu yoraale loo xam ne nekkul ci juróomi atte yooyu. Ndekete kon xikma moom moo gën a yaatu xukmu, moo gën a yaatu xukmu. Bokk na ci xikam yi li Sëñ Tuubaa daa wax ni al ilmu ala qismayni, naafiun wa daafiun. Al ilmu naafiu yaquudu al abda ila al jannati wa najaati min annaar, wa ilmu daafiu yadfau al abda ila annaar wal iyaasu billah. Sëñ bi nee na xam-xam ñaari xaaj la, xam-xam bu ñuy wax ilmu naafi wa ilmu daafi. Ilmu naafi nee na mooy xam-xam bi nga xam ni day wommat jaam bi ba dugal ko àjjana, musal ko ci sawara. Ilmu daafi, xam-xam bi ñuy wax xam-xam buy jiñe, day jiñ nit ki ba dugal ko ci sawara wal iyaasu billah. Loolu bokk na ci liñ war a mën a dégge ci kon xam na lan mooy xikma. Sëriñ bi daa mos a dajale mag ñi benn bis di leen laaj baatu ashtaatan lu muy firi. Mag ñi daal di firi ñoom nañ ko déggee. Sëriñ bi ñu leen ah, prix mi de lépp mu ngi ci siin su tooy si, te siin su tooy soosu de bis penc bi ngeen di dégg ak di ko xalaat moom lay tegtale. Siin su tooy si lu mu jàpp ci arafi abajada, mag ñi ne ko 1000 de lay jàpp, wa siin mujam 1000 la. Mun leen nag 1000 boobu day tegtale ne bu yombal xiyaamee nit ak jinne ak malaayika ñëppay teew, kenn du ko wuute, waaye dañuy def ay kuréel, kuréel bu ne 1000 lay doon, waaye 1000 bu ne kat kenn moo cay mën a génne ci nit ñi set mën a dem àjjana te du jaare sawara. Mbokk yi, loolu doy na waar. 1000 nit yu ne mu ni kenn moo ci mën a génn set ci bàkkaar ba mën a dem àjjana te du jaare sawara. Ci ngay dégg ci xikma boobu ni ne kon nit day dem àjjana jaare sawara, kon dana am. Waaw, Àjjana kenn du fa dugg ak bàkkaar. Bàkkaar bi dañ la koy lakk ba mu jeex, nga soog a sangu, soog a dugg àjjana. Xaalin moo tax sëñ bi nag nee na waaye kenn moom moo cay mën a rëcc. Yooyu muy yu mat a bàyyi xel. Mos naa laaj mag ñi ni leen waaw, aaya innal muluka isaa daxalu xaryatan afsaduha wa jaalu aisata ahliha azilla wa kasalika yafaluuna, waaw nu ngeen koy firee? Ah, mag ñi ni ko loolu de moom ci arab bi mooy buur day bu duggee ci dëkk day jàpp ñu fa gën a ne tedd ñëpp toroxal leen. Sëñ bi ni leen inal muluka naka rëy, ñaari riwaay laaj jot bi gën a wér bi ma gën a doyloo. Sëñ bi ni leen inal muluka naka rëy isaa daxalul xarya bu duggee cib xol afsaduha day yàqu xol ba, wa jaalu aisata ahliha mu jël la gën a tedd ci ay cëram ci jëmmam muy cër yi azila ñuy ay moykat. Xoolal loolu rek, xoolal bii maanaa kan moo ko mën a dàq. Te ci xikma bi ci ngay dégg ni sëriñ bi moom taawilam ay change yu bari da nga ko ci dégg. Mooy al mulku sëñ bi dafa jege ak rëy lool, masalan pouvoir day jafe lool nit ki am pouvoir te rëyul. Mu mel ni kon day mel ni borom pouvoir daal day rëy daal, maanaam nguur daal day tax a rëy boobu, nguur day tax nga rëy. Day dégg koo xam ne njiitu réew la, au lieu mu wax nii noonu dinañ def nangam waaye man de dinaa def, man dinaa def nangam, déedéet, da nga ciy génn sa bopp, ñépp xam ne ni yow la. Kon sëriñ bi bu mu saa firi ba noppi mag ñi dinañ ci déggee loo xam ni ndax la ca ne macha allah ci ay secret ak déggin yu bees yi nga xam ni waxat naa ko ci njaal benn gi ni xikma ki koy wax day jekku langue bi ba bu noppee kenn du ko laajte, ndax jotal gu muy jotal du am lu ñuy yokk du am lu ñuy wàññi xalaa kulli xaal. Gis nga sëriñ bi mos naa laaj mag ñi ni leen waaw wafaalul xayra, ah nu ngeen koy firee? Mag ñi ni ko ah wafaaloo na ngeen def al xayra lu baax. Sëñ bi ñu leen ah ku koy def kan la? Mag ñi ni cell. Mu leen wafaalu ñaata xaraf la? Ñu ni ko juróom-ñaar. Al xayra ñu ni ko juróom. Mu ni leen juróom-ñaari cër yii lañ ko ni nanga sax ci juróomi ponk lislaam yi. Xoolal loolu, wafaalul xayra rek. Loolu bokk na ci li nga xam ni daana ko jàngale njàngaleem yu am solo yooyu ala kulli xaalin. Sëriñ bi mos naa woote ci njaareem, mag ñi bi ñu ñëwee ñoom ñépp nettali bii ci kiñ ko jëlee ku ñu wax sëriñ Ibrahima Cissé ci la bokkoon. Ibrahima Cissé nee na bi ñu sëriñ bi woo daa wax ni def nañu ñeenti xaaj, ñeenti kuréel. Benn kuréel bi sëriñ bi ni féete leen ma wetu penku, nee na ñu dem taxaw. Benn bi féete leen ma soowu, ñu dem taxaw soowu. Benn kuréel bi féete leen ma gànnaar, ñu dem gànnaar. Benn bi féete leen ma saalum, ñu dem saalum. Sëriñ bi taxaw ci digg bi. Daa bëggoon nag ay ñett ñett, ay juróom juróom, ñaar ñaar, nangam nangam, yooyu yëpp ngir bëgg bu waxee bu jàngalee nit ki, nit ki du gaaw a fàtte ndax ci lim bi mu ko takkoon. Ah bi ñu nekkee nag ñeenti kuréel, sëñ bi nekk ci digg bi, sëñ bi ni leen yéen waa penku, ndax xam ngeen lan moo mën a saafara ab xiif? Yéen waa penku, ndax xam ngeen lan moo mën a saafara xiif? Wax ko ba muy ñetti yoon. Kenn ci ñoom ni ko ah Mbàkke, man day ab xiif de xaw ma dara dara lu ko mën a saafara lu dul lekk. Mu ni yéen waa soow, ndax xam ngeen lu mën a saafara ab xiif? Waa soow tontu loolu. Mu ni yéen waa gànnaar, ndax xam ngeen lu mën a saafara ab xiif? Waa gànnaar tontu loolu. Mu laaj ko waa Saalum, Saalum tontu loolu. Mu ne waaw kon léegi yéen waa penku xam ngeen ni dara dara mënut a saafara xiif lu dul lekk. Yéen waa soowu noonu, yéen waa gànnaar noonu, yéen waa Saalum noonu. Kon bis ni ki tey na ngeen xame ni bàmmeel it Dara, dara, dara mun faa fekk mbugal lu dul jaamu Yàlla. Na ngeen ko xamee noonu bis ni ki tey. Man nag, Yàlla dama sàng mbalaanum sutura moo xam ne ku ne ci àdduna di nga ca sàngu, waaye mbalaanum bàmmeel kat nit a koy ràbbal boppam. Jotaay ba jeex. Loolu duutuñu ko fàtte, duutuñu ko fàtte mukk, mukk, mukk. Xeeti njàngaleen woowu xalaa ko laa dem. Mas naa am ku ñëw ci sëriñ bi ni ko, mu ne: "Mbàkke, dama munta am dara, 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 bëgg nga ñaanal ma." Sëñ bi ni ko: "Déet, yow ndax mën ngaa bind?" Mun ko: "Waaw, man damaa bind." Mun ko: "Bindal ma baatub mooy." Mu daal di bind baatub mooy, mun ko: "Maas ko." Mu maas ko. "Lii lan la?" Mun ko: "Lii mooy mooy." Mun ko: "Léegi fuddal maas ak lonk gi." Fudd mooy tàllal. Mu tàllal ko. Mun ko: "Lu mu doon léegi?" Mun ko: "May." Mun ko: "Yoonu ama ngoog. Bis boo bàyyee mooy rek, may yi tàmbalee ñëw." Waaw, xoolal loolu. Waaw, bis boo bàyyee mooy rek. Loolu ci ngay dégg ci xikma bi. Kon ndekete bari na ku am ay soxla munta faju, nekk ci ay jafe-jafe. Ndax lan? Ay mooy Yàlla yu bari rek. Ndekete moom moo la tëj. Ndekete kon ay mooy, ay may, boo ko bëggee da ngay bàyyi ay moy. Boo bàyyee moy rek, moom mooy caabi bi. Ci sëñ bi du waxantu ala kulli haal. Waaw. Ndeysaan, daana dénk ndaw ñi, daana wax ni ndaw fu mu mën a nekk na sàkku ñaar yi, muy mucc ak jub. Ndaw gis nga bu muccee jub, fokk mu gudd fan wala fokk mu tekki. Tekki nag dëgg dëgg tekki laa wax, waaye waxuma tekki léegi bi nga xam ne noo mën a mel ba am xaalis baax na, boo amee tekki nga, déedéet. Waaye tekki ci lislaam dëgg-dëgg ak aada ju baax. Neen ndaw fu mën a toll mucc ak jub la war a sàkku. Waaye nee na mucc dinañ ko sàkkoo ci juróom, waaye jub dinañ ko sàkkoo ci juróom. Gis nga de, juróom juróom yi nga daal di jàpp nag juróom yi, tàmbalee déglu, waaw, yan juróom la? Juróom yi moom du ko fàtte. Lu yomb a jàppale lay defal. Mu ni mucc ak njub, benn bu ci nekk juróom yi xëy moo koy joxe. Bokk na ci yi nga xam ni moom la ndaw war a def bu bëggee mucc: day wormaal ku mat a wormaal, waaye day wormaal lu mat a wormaal. Loolu nag fu mat a wormaal kon da cay daal di bokkaale. Lu ñu ni baax na mu nekk ca, lu ñu ni bon na mu ba ko, tey ñaan Yàlla musal ko. Juróom yaa ngi noonu. Bu bëggee jub nag, bu mu tooñ mukk, bu mu fayu tooñ mukk, bu mu xëccoo mukk, te luñ ni bon na, na ko ba, tey ñaan Yàlla, Yàlla jubal ko. Nee na juróom yooyu mooy juróom yi nga xam ni dees na ko sàkkoo ak njub. Yeneen juróom yu jëkk yi mooy juróom yi sàkkoo li ñuy sàkkoo mucc. Daana jubbanti nit ki ci bu waxee nu mu wër te waxe. Daana jubbanti nit ñi ci bu ñuy wax ay larax, ay caaxaan ci xikma yi. Am na ku ñëw ci sëñ bi ni ko, damaa bëgg doomi diw, sama mbokk la, ma bëgg nag Mbàkke nga defal ma ci ñaan ndax ma am ko. Mun ko diglu, diglu, mu diglu, mun ko déedéet, jërul ñaanlu, jërul ñaanlu, ndax jigéen ñett rekk la. Jigéen ji ñu bind ngir yow nga war koo takk, kooku boo yoree di nga ko takk, boo yorul di nga ko takk, kenn mënut a tere ba takkoo ko. Beneen jigéen bi mooy jigéen bi nga xam ne taxoo bañ koy sàkk, kooku boo yoree doo ko denc, boo yorul doo ko denc, kenn mënut a fexe ba nga denc ko. Ñetteelu jigéen bi mooy jigéen joo xam ni bañ koy sàkk dañ caa am wàll, keneen am ci wàll. Kooku nag boo ko dencee lu yàgg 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 yàgg, day jóge ci say loxo dem ci yeneen loxo yi nga xam ne kooku da caa am wàll ni yow. Kon nag nee na ko loolu jërul ñaanlu, jërul ñaanlu. Daana jubal nit ci wax. Am na ku ñëw ci moom ni ko: "Sëriñ bi, dama am yitte joo xam ni ginnaaw bu Yàlla wéyee, yonent bi wéy." Sëñ bi ni ko: "Taxawal, taxawal. Bu Yàlla wéyee, yonent bi wéy, Ahmadu du fa toog ba nga di ko fa fekk. Yitte nag ñaar laa ci xam rek. Yittey àdduna ju liggéey munta faj, xawuma ko. Yittey àllaaxira Du jaamu Yàlla mënut a faj xaw ma ko. Ah, waa ji lu muy waxati? Lu muy waxati? Jawaabu tafhim la ñuy am. Da lay tont tont loo xam ne daf lay wedam loo xalakul xaalin. Waa ji daal di noppi. Sëriñ Bay Jaxate mos naa toog ak mag ñi, ñi mu déggee wolof rek di wax ak ñoom ci baati olof, bay wax baat yoo xam ni ñun noonu ko daa dégg ci ñoom Ablaye Naar Samb ak ñooñu, naa bu ñuy bëgg a souffler ab combat ñuy bëre, ñu naa wuroo dem na këng, waxe mag dem na dañ taali, lu waaye doon jaay leemu lamb. Sëñ Bay Jaxate di ko wax mag ñi. Sëñ bi ni ko Babacar Jaxate, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko ki gën a xam Yàlla ci yéen dégg na wolof ci yéen. Wuroo dem na këng daa am lu ko jiitu. Danga naan làkk dem na kóoni, waxe mag dem na ndañ tàlli, bàgg war na mbaam, waxe lu waay doon jaay léegi mu jot ci njëgg, wuroo dem na këng su ko ñëw juróom. Mag ñi tekk. Mu ni ko làkk dem na kóoni mooy ku tawat tawati ndee, saafara suñ ko jox su gën a baax ak su yem ma may saa ci yem da koy tax a gën a gaaw a faatu. Loolu mooy làkk dem na kóoni. Waxe mag dem na dañ taali mooy bu ruuga rotee waxi bañ yaag waxi soppe yaag jenn wax lay doon, na fi jóg, na fi jóg, na fi jóg. Bañ ko jëlee nag ba teg ko ci jaat mooy bàgg war na mbaam. Mag mu sàngoo pirkaal dëddu këram te duutu ñëwaat mukk, mun ko loolu benn yoon lay am, du ñaar mukk. Kenn ku ci nekk benn yoon ngay am jaat boobu nga war. Lu waay doon jaay lee mu lamb lañ ne lo, mu ni déedéet, lu waay doon jaay lee nga jot ci njëgga mooy bu ñu ko tegee ci koosu bàmmeel bi, lu muy jëfoon diggam ak boroomam lee mu jot ci njëgga. Wuroo dem na këng mooy nee na nag bu ñu ko yooree ci bàmmeel bi nag ba teg ko ci kuusu bàmmeel bi ba mu ni rëng, ku amul loxo rocc, ku am kaala rocc. Bu boobaa am ku ko dog ci mag ñi ni ko bu boobaa Mbàkke yaakaarul fa kenn lu may kenn ku may sëñ bi dog ko ni ko gisuma lu ko fa tane de, gisuma lu ko fa tane de. Ala kulli haalin. Kenn ci frais yi ñëw na ci sëriñ bi ni ko sëriñ bi dafa am soxna su ma gis, soxna su yiw, ma bëggoon nag ñu fasal ma ko, doxal ma ko. Sëñ bi ni ko diglul, yow foo gisee soxna si ba di ko bëgg? Mu ni ko Mbàkke de daa am fu ñuy dajee, buñ fa dajee day duñ fa def dara lu bon, lu baax rek ak nekk ci yow rek, di la fa liggéeyal rek. Waaye nag góor ak jigéen ñun ñëpp fa la ñu nekk, fa laa ko gisee. Mu ni ko demal fu ngeen ko doon defe, ngeen toll su féete kaw dem sànni ca àll ba te moo ko gisati. Sëñ Ahmad ma ni waaw, mbaa du suñu daayira yi, suñu daayira yi kon mbaa du ci bokk. Ndax day bari na day ñoo xam ne ci daayira lañu gisante ba bëggante ba dencante. Bari na de wax dëgg Yàlla. Waaw, loolu damaa xamul nag moom ndax xaj na yéen di ngeen ko mën a àtte, yéen sëñ Seexu naa ñoom imam yi, ala kulli haalin. Waaw, ngeen baal ma kayit bi. Benn li ma waxoon sànq rek, benn bis lenn ci mag ñi dañuy waxtaanee, ah diw de saa yi mën naa war de, diw mën na nga war la, ñun ah diw diw ko dàq war de. Sëriñ bi fi mu nekk dégg ko, sëñ bi fëgg permis bi dégg, mu leen wax naa leen ba tàyyi, bàyyi leen waxtaanu maqub doom. Mbokk yi, maqub doom ndax am na njariñ? Ah, waxtaan amul njariñ la, noonu la ko sëñ bi doon wooyee. Tere naa leen ko ba tàyyi, daa di fatu ay fan, génnul génnul ba yàgg mu ni tëll génn, ni waaw ngeen ni ci fere yi kan moo ci dàq nga war laa wax. Ah, mag ñi daal di sigg nag, tàmbali defe ni sëñ bi nag wut lu neex sëñ bi ni ko xanaa diw day ak diw, mun leen dama ni ki man nga war dëgg mooy ki wàcc ci jaat tabbi àjjana. Ki man nga war dëgg mooy ki wàcc ci jaat tabbi àjjana laa wax. Xam nga ñooñu duut ñu waxtaan waxtaan yi la rax mukk, duutu ñu ko defaat, ndax misaal mi mu leen jox ak tëju gi mu tëju ba ñoom ñëpp bëgg koo gis, jàpp ni def nañ musiba.
Tur yu ndaw yooyu rek moo tax bi fi sëñ bi jógee, mag ñu baree baree bari daanaka dañoo daal di rek toog fañ toog rek ba kenn ñu wujj seen borom, ndax mënatuñoo jaxasoo ak ñëpp, mënatuñ ko ala kulli alim. Waaw, kon ñu dem ci yu arab yi, waaye nu indi tuuti olof yi ba ci kanam tuuti incha allah. Sëriñ bi am na ndénkaan yu am solo yoo xam ni daana ko wax, muy moo xam ab taalibe nga wala moo xam da ngaa aju ci moom, ndax wax na ni day képp koo xam ne wax na ni fu mu mën a nekk man lay tuddoo man Ahmadu, na sax ci yent yii. Sëñ Tuubaa nee na ku koy tuddoo na sax ci yent yii: jàng alquran, julli juróom, jàng xasaayit, liggéey bu baax. Nee na jàng alquran li tax ma leen koy digal, nee na kuy jàng alquran bu ñuy lim ñun Yàlla boole la ci, te luy tax bu ñuy lim ñun Yàlla boole la ci, nee na mat naa farlu. Nee na julli juróom li tax ma digal leen ko, nee na day santaane buur, te santaane buur kat nee na góorgóorlu jo dina tax buur fonk la, te luy tax buur bëgg la kat nee na mat naa farlu. Mbokk yi, buur boobee Yàlla la jublu de, Yàlla la jublu ci buur boobu ala kulli xaalin. Sama xasaay bii li tax ma digal leen ko, boo koy jàng bu ñuy lim sama ñoñ boole la ci, te luy tax bu ñuy lim sama ñoñ boole la ci mat naa góorgóorlu. Liggéey bu tax ma boole ko ci mooy yett yooyu ma leen wax kat, ku liggéeyul doo ca mën a sax. Gis nga, ku liggéeyul mbokk yi ba amul dara lu koy jóge fenn, naka la mën a toogee bay fonk julli juróom, di jàng alquran ak di jàng xasaayit? Yaakaaruma ne dina mën a nekk. Loolu sëriñ bi wax na ko. Dafa daa fiire lool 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 jaxasoo góor ak jigéen, mbokk yi. Waaw, ku wax sëñ Abdoulaye Diop wax na ni benn bi sëñ bi da leen woo di leen liggéeyloo. Fi ñuy liggéey noonu nag, léegi jigéen ñi di ñëw foofu romb leen, war a dem ci wetu fi ñuy liggéeyee di wetti lu ñu def ci seen cin. Nee na sëriñ bi jëkk leen a gis, waaye nee na sëriñ bi daanaka xaw naa jéggi ay jéego ba mel ni kuy daw. Gaaw woolu ni ñëw leen, ñëw leen gaaw, nu ñëw dugg ci kees gi mu nekk, mu tëj bunt bi ba mu yàgg ba jigéen ñi war a dem, ñun xamul lu xew. Mu ñëw tëj ji bunt bi ni mbaa gisu leen leen, mbaa gisu leen leen? Ñu ne ko Mbàkke, ñun gisuñu kenn, ñu mu doon? Mu ni jigéen ñi laa wax, mbaa gisu leen? Ñu ne ko déedéet, gisuñu dara. Mu ni waaw kay, jigéen day ni gaynde di def ab gàtt noonu lay def góor. Ma ni mbasa noonu, mbasa noonu. Am na benn nit Yàlla taalibeem daa ñëw ni ko man day damaa gaaw na mokkal lool te du ma fàtte, ba su ma ubbee téere bi ñaari page yëpp laay mokkalandoo, ñaari xeeti dama koy mokkal. Lu tax? Sëriñ bi xool ko mu yàgg mu ni ko da nga gis tànkub jigéen, yeelub jigéen da nga koo gis. Léegi lu la ñu gis raw na bi yeel, ngeen baal ma. Xoolal loolu mbokk yi kon. Mbokk yi, kon sëriñ bi lim nuy digal buñ koy dégg muy jaar ci nopp yi dem rek, déedéet, déedéet, nañu koy jariñoo te di ci jariñe ala kulli alin, ndax loolu jàppande na. Bu ñu ñëwee ci xikam yi nga xam mi ngi ko def ci wàllu arab, soo ñëwaat àggale yi nga xam ne mi ngi ko def ci wàllu olof, da ciy am solo. Ngeen bal ma ci xaw a yeex gi incha allah. Ba nu xam kon xikma moom mooy lan ci ñaari baatam yooyu, mooy xukmu ak xikma. Waxoon naa léegi ni sëñ bi waxoon na ni xam-xam ñaari xaaj la. Tënk ko ci xukmu ak xikma, waaye tënk ko ci ilmu naafi ak ilmu daafi.
Xikma bi sëriñ bi dafa wax ni isaa aradta Allaha fi kulli shay'in xabaaka xayra kulli shay'in wa waqaaka dayra kulli shay'in li annahu xaaliqu kulli shay'in. Gis nga, nee na bu fekkee lu ne Yàlla nga ca namm daal, nee na Yàlla may la yiw lu ne bu boobaa. Waaye nee na bu fekkee ak lu mën ni doon nëmmoo ci Yàlla, nee na Yàlla jal ci yow loru lu ne, Yàlla jal ci yow loru lu ne rek. Waaye bu fekkee lu ne Yàlla nga ca bëgg nag, Yàlla la lay fegal ay lu ne. Mbokk yi, lu ne am naw yiw, am naw ay. Alayhi salaam daana baaxoo buy daloo mu ñaan Yàlla musal ko ci ayu lii ak liñ ko liggéeyaale ci yow ay, waaye defal ko yiwu mbir mii muy bëgg a daloo ak yiw wañ ko liggéeyaale. Ñaati nit ñoo daloo oto bu bees, oto ba yóbbu leen alaxira? Ñaata ñoo daloo yére, yére ba mujj tàkk ci seen kaw? Ñaata ñoo jënd paaka, paaka ba wala fital mu faat leen? Kon lu ne am na ay. Tax kon lu ne boo ca nemee suñ boroom, suñ boroom wommatal la yiwu lépp. Waaye safaan ba, safaan ba. Xikma bi jeexul, da caa teg ni isaa raaytuhu fi shay'in jaalahu baaban yusiluka ilayhi. Lu ne boo ci gisee Yàlla day, Yàlla daal lay def, defal la loola nekk buntu bu la mën a yóbbu ci Yàlla subhanahu wa taala. Foofu nag dinañ fi taxaw tuuti, ndax damaa gis ñuy wax ni Sëriñ Tuubaa moom moo wax ni fa kullu man, bayt woowu, fa kullu man raa siwallahi al ahad fi ay shay'in fa xumrun laay fa huwa murtadun jaxat. Ñoom nag léegi dañuy bàyyi fi ay shay'in ji, dañuy wax rek ni fa kullu man raa fii laayi ahad fa murtadun jaxat. Man leen déet, da ngeen a bàyyi fii ay shay'in ji, ndax dañoo bëgg a dëgëral ñoom masalan ni Yàlla dañ koy gis, ndax Sëriñ Tuubaa moo ni mbir mu mën a doon ku ca gisul Yàlla. Ñoom nag ñu ni Sëriñ Tuubaa moo ni ku dul gis Yàlla, kooka ku murtad la, ku weddi la. Ndax fa kullu man raa fii laayi fii, fa kullu man raa siwa laahi al ahad fi ay shay'in. Léegi nag fi ay shay'in ji la ñuy bàyyi ngir lan? Ngir bëgg a dëgëral seeni wax ni kon gis Yàlla Sëriñ Tuubaa dafa ko dëgëral ci bayt woowu, waaye déedéet, déedéet. Moo tax sëñ bi ni isaa raaytu fi shay'in jaalahu baaban yusiluka ilayhi. Bu fekkee daal Yàlla ngay gis ci lu mën a doon, Yàlla def loola mu nekk sa bunt bi lay àggale ci moom Yàlla. Waaye wa in lam taraau fi shay'in jaalahu xijaaban baynaka wa baynahu wal iyaasu billahi. Ndéem nag looy seet, looy def, looy wax, gisoo ci Yàlla, Yàlla def loola mu nekk xijaab bu dox sa diggante ak sa boroom ba doo am Yàlla ca loola. Gis nga, daana wax ni anna kulla ma turidunahu mimma tuhibbunahu fatlubuhu fi taatihi. Mani lépp lu ngeen bëggati, namm ko ba di ko wuti, nee na wutal leen ko ci topp ko Yàlla subhanahu wa taala. Ndekete kon topp Yàlla day faji aajo. Waaye wa kullu ma taxaafuunahu fatlubuhu li kifayatihi fi tarki lmaasiyati. Waaye lépp lu ngeen ragal kat ngir bëgg caa Yàlla fegal leen ko, na ngeen ko moytoo ci bàyyi li suñ borom tere, te mooy bàyyi mooy Yàlla. Moo tax mu teg ca ni man farra ila ridaau farra ilayhi ma yardaau. Ku daw jëm ci ngërëmul Yàlla, Yàlla daan lay nga dajeeg ak li Yàlla gërëm, li Yàlla gërëm. Wa man farra an xayri ridaau farra ilayhi kulla ma yaxaafu. Waaye ku daw jëm ci leneen lu dul la Yàlla gërëm nag, nee na lépp li nga ragal daal lay dajeeg yow rek, daal lay gàttandu. Ala kulli xaal.
Daana wax ni al abraaru yaqufuuna al masaaliha wa tasawaduuna ila al jannati wa yantaficuuna biha, waaye wal fujjaara yaquduhum alwaidu wa yakuluhum duudu. Nee na xam nga aay bi ñuy wax inal abraara la fi naim wa inal fujjaara la fi jaxim, mi ngi xàjjale nit ñi def leen ñaari xaaj. Sëñ bi indiwaat ñaari baat yi fii muy alfujjaar ak abraar. Ni inal abraar, al abraaru yaquzuuna al masaaliha wa tasawuduuna ila al janna. Nee na gaa yu baax yi daal ñoom dañuy jël masaalix yi rek daf ko yóbbal bu jëm aljana. Sëñ bi mi ngi wax naa axastu min dunya uzaadi lil jinaan, kon ay masaalix la sëñ bi jël def ko mu nekk zaadan lil jinaan. Gis nga ñu koy jariñoo nag, waaye war fu jaaru yéefar yi ñoom luñ jël def ko ab yóbbal alwaidu, xanaa tëkkuy suñu borom yi rek. Kon li ñuy def ba Yàlla di leen ca tëkku loola ca lañ nekk di ko yóbbuloo. Wa yakuluhum duud wa yandafiuuna wa yatasawaduuna bil mafasidi ila naar. Allahu akbar. Waaye ñu yóbbuloo loo xam ni yàq te inna Allah la yuhibbul fasad, Yàlla bëggul yàq, bëggul ku yàq, loolu moo leen di yóbbu sawara. Mu tekki ni kon fa xusil masaliha maa salihina al muslihina watrukil mafasida maa al fasidina al mufsidina, hakasa al amru. Nee na kon na nga daal di jël yow yu baax yi di ànd ak ñu baax ñi ak ñiy baaxalaate, te nga bàyyi lépp lu yàq ak lépp loo xam ni ak yàq la ak yàqkat yi. Nee na lii mooy mbir mi, lii mooy ndigal li. Falaasimi tawbatan nasuha wa niyatal xaalisa, na nga toxoog tuub gu sell. Tuub gu sell nag mooy tuub ak sarti tuub yépp nga matal ko. Wa niyatal xaalisata, waaye nanga ca boole yéena ju sell ci looy def. Li anna tawbata sadiqata muslihatun lil maadi wal xaal. Tuub gu sell kat gu dëggu day defar li nga weesu ak li nga jëm. Wa kadhalika Isa kanat niyatu alxaalisa tuslihu ma xaana wa ma yaati. Niki noonu yéene ju baax kat moom it bu sell day defar waxtu wi nga toll ak waxtu wi nga dëgmal fil maal wal maal ci àdduna ak àlaxira. Kon fajta it taxtanim wa tafus bi kulli xayrin wa salaam. Kon na nga farlu ci lii ma la wax, kon di nga koomu, di nga koomu te di nga texe ci wépp yiw, di nga làq wépp yiw ala kulli xaal. Daana wax ni ci xikam xarab yi alxaqu xaqun wala yanxalibu batilan wal baatilu baatilun wala yanxalibu xaqan. Nee na daal dëggay dëgg du mos a nekk caaxaan mukk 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 lu yàgg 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 yàgg. Nee na ay caaxaan caaxaan dong nga leen mos a doon, du sopp lu ko dëgg mukk mukk mukk. Kon anna kullu man ala alxaq wa in kaana fardan fa yati maa aljamia, waaye wa anna kullu man kaana fi lbatili wa in kaana maahu aljamaata fa innahu yatrukuunahu wa yabqa waxtahu imma aajilan aw ajilan. Nee na képp koo xam ne yaa ngi ci dëgg, kon nga nekk kenn wéet ca nekk ca, nee na lu yàgg-yàgg mbooloo mi dinañ ñëw xam ne yaa ngi ci dëgg, ñu ànd ca ak yow. Waaye képp ku nekk ci ay neen ay caaxaan, mbooloo ànd ca ak yow, lu yàgg-yàgg dañ xam ne lii caaxaan la, ñu bàyyi la nga wéet ca, imma fii ci àdduna wala fële ci àllaaxira rek. Waaw, daana wax ni i'lamu bi anni laa uhibbu kasrata xaatira. Nee na man day maa ngi leen di xamal ni bëgguma yàq xelum kenn, xalaati kenn. Fa man arada an yaatini bi xayri isni raisihi wa alam bi anna raisahu yasuuhu dalika falyatruk al ityaana. Kon képp ku bëgg a ñëw ci man te amoo ci ndigalul say waajur, na nga bàyyi ñëw boobu, ndax bëgguma luy naqari sa waajur loo xam mi ngi jóge ci man te ñëw gi ci man moo ko sabab, ndax loola luy jur nee na ak yàq lay jur. Wa amartu kullu man yad'ani Annani raisu, képp koo xam ne mi ngi woote woo ne man maay kilifaam, bi taatillahi taala wa taati rasulihi, ci topp Yàlla ak topp rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, wa bi tarki ma yuksiru xawaatira ahla al ardi, ak mu bañ a def dara loo xam ni mën naa yàq xel yi nit ñi, ñi ne ci kaw suuf ñëpp, wa xayrihim, fa inna salaamata wal aafiyata xayrun min aksiha. Jàmm ak salaam daal, jàmm ak wér daal, nee na moom moo gën safaanu jàmm ak wér ala kulli haal. Waaw, ngeen baal ma de. Bu ñëwaatee ci xikma yi, daana wax ni ay njariñ ngi yoo xam ni kullu man araada al intifaa wa man araada an laa yudia shay'an min a'malihi falyuqaddim niyata qabla al amal, wa man araada an yurdiya rabbahu fala yutihi ahadun fi ma'siyatihi, wa man araada an yaftadixa fi dunya wal axira falyatruk al israra, wa man araada al xurba ila Allahi tabaraka wa taala falyatadabbar fi ayatihi, wa man araada an laa yamuuta xalbuhu falyajtanib mujalisatu almusirina, wa man araada alxayaata alxalbi fala yufaariq alulama alaamilina, wa man araada an yufaariqa danba falaasimi tawbata, wa man araada an laa yuxsiihi rabbahu falyulaasim dikra, wa man araada an yataannasa billahi falyulaasim tilawata, wa man araada an yufaariqa uyuba nafsihi falyulaasim salaata ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ bi nee na njëriñ ngi loo xam ni bokk na ci lim daa dénk mag ñi, daa nga àgg ak ñoom sax léeg-léeg muy bëgg a wax mu ni demal jëli aw këyit nga karmat ko. Képp ku bëgg a jariñu ku nekk, bëgg say jëf du sànku dara, dara du ci sànku, nay jiital yéene njëkk muy jëf. Ku bëgg boroomam gërëm ko, nee na na daal di bàyyi mooy Yàlla. Képp ku bëgg du am gàcce ci àdduna ak ci àllaaxira, na bañ a nuur ci bàkkaar. Ku bëgg a jige Yàlla ku ne nag nay seetantal alquranul karim. Ku bëgg xolam set wicc na moytu bàkkaaru ñi nuur ci bàkkaar. Waaye ku bëgg xolam di dund nag, bu mu tàqale koog boroom xam-xam yi nga xam ne ñi ngi jëfe seen xam-xam. Ku bëgg a tàggoog bàkkaar nag, na nga sa taqoo tuub. Waaye ku bëgg borom bi du ko gàcceel fii ci àdduna ak ci àllaaxira, na taqoo ak di tudd Yàlla subhanahu wa taala. Waaye ku bëgg a wétlu ko Yàlla nag, na taqoo ak alquran. Waaye ku bëgg tàqali ko ay bi boppam, na taqoo salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. Xam naa kon xasida dina ci gaaw, xasida dina ci gaaw ci tàggoo ak say bàkkaar. Ginnaaw ku bëgg a tàggoo say bàkkaar na ngay def salaatu ala nabi, loolu dana ci gaaw. Daana wax ni addunya wa ayaaluha taamu lasi amartukum bi akliha. Xikma la, dafa jël taalube bi misaale ko xale bi soog a juddu toll ci nàmp, nu mu war a jige yaayam bañ koo boole ak dara. Loolu la misaale xikma bii may bëgg a wax. Kon ñu diglu ko bu baax. Daa wax ni i'lamu bi anna kulla man ra'aytumuhu fi hadha zaman fa huwa min al muridina. Al muridu qismaani: qismul awwal alladhina aslamu lillahi wa rasulihi, wa thani alladhina aslamu li ru'yati al yumni wa ni'ami. Nee na murid yi daal na ngeen xam ni ñaari xaaju murid moo am. Xam nga Sëriñ Tuubaa nee na Tuubaa gi li ma fi indi yaari yëf rekk la: daw nit ñi ak daw li nekk ci loxoy nit ñi. Bi ma ñëwee yaar laa fi fekk, mooy saawo ak witnde. Saawo mooy fi nag yi jaar, witnde mooy fa ñu dëkk. Ñaara ma fi fekk, Ku Yàlla dong yitteel ak ku àdduna dong yitteel. Ki Yàlla yitteel jaaxaluma, ndax Yàlla jox na ma ko ba mu doy sëkk. Ki àdduna yitteel it, bu ñëwee ba ma jox ko ko, bu yowmal xiyaameet la ma saa borom jox, bu ñu koy sotti, bu ma ko sotti ci jaamam yet, suñu ma wax dara, ndax la ko tax na jóg am na ko. Kon nag bu sëriñ bi waxee ni murit ñaari xaaj la, mooy ñi jébbalu ngir Yàlla ak yonente bi rek mooy benn xaaj bi. Kon ku ne war na caa bokk. Waaye nee na nag ñenn ñi gis xéwal gi ak barke bi moo leen fi indi. Sëñ bi xamoon na xol yi, xaman na ñu ñëw di jébbalu ci moom, kenn ku ci nekk lu la tax a jóg, xaman na ko. Même ñu ñëwoon daa def jasoos sax di jël secret yi ci li wër sëriñ bi, di ko yëpp tubaab bi, di ko yëpp istimaar bi, colonial yi, sëriñ bi xaman na loolu. Kon li yéex gën a biir te xaman na xol yi. Mu ne xaaj bi nga xam ni nag dañoo gis xéwal yi mooy benn, waaye misaalu murit laa leen bëgg jàngal. Mag ñuy tekk mu ni leen njaal benn jébbalu murit daa mel ni xale buy soog a génn ci biiru yaayam juddu. Ndax gis neen xale boobu mën naa nàmp dara lu soow yaayam? Xalset naa ni bu lekkee dara lu soow yaayam dana faatu. Kon naka la jigéen di nàmpale nag doom jum dul gis? Ndekete kon nun lii ñuy def, jébbalu daal di tàggu sëriñ bi ci ngoon gi, dem nekk ci sa bopp 6 mois, nga ñëwaat fa, yendu fa wala am ak moom benn waxtu, kañ ngay jag te defar te xoola laaj sëñ bi. Ah, sëñ bi moo wax lii de: kasib yi allati xaraja min batni ummihi, fa hal araftum maa yunfaxu xaafa sibyi xayru labani? Wallahi in lam yarda minha sa yakunu mayitan. Noonu la ko bindee. Wa kayfa turdiu almar'ata man lam tarawha? I'lamu anna sibya, mu ne xam nga leen ni gone gi kon mooy taalibe bi, na xam ni kasura labana ummihi, soow yaayam nee na bari na. Maanaam Sëñ Tuubaa mu mat na sëriñ booba. Laa yufna labanuha, soow yaay ji du jeex. Maanaam sëñ bi ku ñëw mu defar la, defar gi du jeex mukk. Wa kullu man radaa min a kaana xawiyan wa aaxilan. Képp ku nampe ci yaay jooju, yaay ji bari na soow, di nga am xel, di nga dëgër, costaud. Mooy sëriñ man sëriñ boo xam ni boo ñëwee rek di nga defar. Kon famkusu inda ummahatikum. Kon waaye xale yi nee na na ngeen sax ci seen penku yaay yi, mooy taalibe yi nañ sax ci seen sëriñ si, hatta balaxtum ajalal fitaam, ba keroog ñu leen di gërëm. Fa in fatamtum fala taakulu al arda. Gis nga ko de. Waaye nee na yow xale bi boo toogee bañ feral la, mooy taalibe bi sëriñ bi wàcce na ko, nee na bu mu lekk suuf. Lan mooy lekk suuf? Fala taakulu al arda wa kulu taama, wa kullu man akala al arda wa lam yadaa fa innahu sa yakunu maridan, wal maradu huwa sababu al mawt. Wa alamu anna al arda allati manatukum bi akliha. Sëñ bi nee na ngal la nag bu la sa sëriñ wàccee gërëm la, xale bi yow fer nga, nee na continuer di lekk dugub, mooy na nga nekk ci jaamu Yàlla yi, waaye bul lekk suuf. Lekk suuf nee na moom mooy topp àdduna. Ndekete kon bu la sëñ bi wàccee gërëm la, boo toppee àdduna, kon nee na mooy xale bi fer ba pare di lekk suuf, di maq suuf. Nee na maq suuf kat day sabab faat, day sabab tawat, te tawat bi day sabab dee. Tawat jooju muy day sabab dee. Nee na addunya wa iyaaluha, nee na lekk suuf, suuf si mooy nee na dunya wa iyaaluha. Kon taalibe bi na moytu jaxasoo ak àdduna ak ñuñ àdduna. Nee na li ma leen di tere mooy dunya wa axawaatuha, àdduna ak yu bokkam. Wala moo xam leen ni al umma xarisatun bi an yakuna waladaha fawqa kulli waladin.
Maa ngi leen di xamal ni yaay ji xër na ci doomam, bëgg na doom ji gën ci doom yépp. Mooy sëriñ bi mat na sëriñ ba bëgg na taalibeem bii gën ci taalibe yépp, gën cee jëkk ala kulli haal. Mun ci loolu ci la waxe xaarat umahatukum xaasihi an ahabba dunya yadxulu bikum ma la yaxruju minha ila maa taabin. Ndax bëgg àdduna kat da leen di dugal ci loo xam ni du ngeen ca génn mukk te sonnu leen. Fa doomoo ala umahatikum, kon sax leen ci seen sëriñ yi, laa xayru, bu leen dem ci kaneen. Wasalaamu ala man ittaba al huda, waaye nag jàmm kii topp ak njub rek moo nee na mooy am jàmm. Falyakun wasfukum ka tifli li annahu in raa ummuhu kafaahu an xayriha. Nee na yéen taalibe yi na ngeen mel ni xale bu ndaw bi, bu ko yaayam soree duutu am jàmm feek yaay ji jëlu ko ba teg ko ci ay loxoom. Kon yéen it na ngeen mel ni melokaanu xale boobu ci diggante sëriñ ak taalibeem, ni xale di mel ci diggante ak yaayam. Wa in lam yaraha ashtaxala bi ru'yatiha, bu ko gisul yitteem jëpp jëpp mooy jooy bañ indi ko yaay ji rek ba mu gis ko. Kon wajaba kawnul waladi ala yadday ummihi, fa in faala dalika la yadurruhu shay'un abadan, waaye wa in lam yafal dalika fala yaluumu ila nafsihi. Wasalu la tabaraka wa taala an takunu min albanina allasina la yarawna illa ummahatikum wasalaam. Nee na xale boobu kat muy méngaleeg taalibe bi moom bu gisul yaay ji soxlaam mooy fexe ba gis yaay ji. Kon war na ci xale bi bu gisee yaay ji nag mu bañ a tàqali ko ak yaay jooju nga xam ne du ko lor mukk mukk ala kulli haalin. Bu deful loolu nag nee na lu ko dal bu mu yedd kenn, na yedd boppam. Na ngeen di sàkku di ñaan ci seen boroom ngeen bokk ci doom yi nga xam ni ñoom du ñu xool, du ñu gis, du ñu yëg kullu seen yaay. Ngeen fexe bokk ci doom yu mel noonu. Mooy taalibe yi nañu fexe bokk ci taalibe yooyu nga xam ni moom la sëriñ bi junji, la sëriñ bi junji. Mos naa wax mag ñi ne leen bàyyil naa leen jamono joo xam ne day ñett yii yett yii dina ko fi jële, te bu boobaa yett koy wóotu, muy juróom-ñeenti tomb. Yett yi nga xam ne danañ ko fi jële mooy al iman wal islam wal ihsan. Yett yi ko fi jële mooy al iman, nee na alal dana ko fi jële. Al islam nee na tubaab bi dana ko fi jële. Al ihsan nee na jigéen dana ko fi jële. Nee na nag bu boobaa yett yeneen di wóotu, nee na mag duutu gis ndaw lu ko gën, duutoo jur doom ju la gën, duutoo gis atum ren mu gën daaw, at mu yow rek gën a yées, te muy dëgg. Mbokk yi, alal ni mu fiy jëlee ngëm Yàlla, ñaata jullit ñooy def loo xam ni da leen di boole ci ñi gëmul Yàlla, da leen di génn ci ñi gëm Yàlla. Jëf joo xam ni ku gëm Yàlla du ko def. Ñaata nit la ko alal di def loo tey jii? Njibar, def loo xam ni xaru la, mooy Yàlla goo xam ni xam nga danga koy nëbbu ngir am alal. Alal tax na léegi ñaari Yàlla moom dañ koo xañ Yàlla jox ko alal, muy gëm ak ragal. Gëm ak ragal. Gëm alal la ñu gëm, ak ku am alal ku nekk nu ñu ko amee baax na. Ragal ñàkk la ñu ragal, te ñaari Yàllaa ko mooman. Lislaam tubaab bi dina ko fi jële, mooy gis nga lislaam ni tubaab bi tërale suñuy dundin, suñuy réew, suñuy état, def ko mu layik ba mbooleem nit mënta dund Sénégal yorub xaalis te du jëfandikoo daanaka riba digganteem ak banque. Wutal na ay société yoo xam ne dañuy def carte, te borom bi l'islam dafa xaraamal carte. Point yu bëree bëri yoo xam ni kon ci pexey tubaab bi def nañ ko mu jàkkaarloo lu Yàlla araamal, ñoom ñu indi fexe ba ñuy dunde dundin woowa, te loola dafa araam ci noonu.
Mu légal ci système bi ñuy dunde nun, nga xay mën na koo moytu, ku judd fekk ko fi. Nga xam ne fii dagan nañ ci loi bi tubaab bi indil, nga am doom ji jigéen mu am 18 at, mu dem wut aw kayit wuy tax moom mu mën a dem jaay boppam, ngeen baal ma. Kon li mu waxoon ni tubaab bi dee ko fi jële, kon tur yaa ngi fi ak jàkk yi ak jumaa yi, waaye am na ci xol yi xol yoo xam ne tey jii boo leen doon ndax d'accord ngeen Sénégal ñu def ko réewu lislaam, ñun la déedéet. Man laaj naa koy nit ay jullit ñu ne d'accord ñu daal di indi seeni lay. Bi ci mujj ihsaan jigéen dina ko fi jële. Yéen ñëpp gis ngeen ko, yàggul dara. Bu dee xool ci àdduna, réew mi gën a mag ci àdduna, jabaru njiitu réewam fekk na réew moo xam ne ci lislaam moo ci ëpp doole moom it, seenu roi ñoom ñaar ñu joxante loxo, yàggul, ñëpp gis na ko. Réew mi ëpp doole ci lislaam ci wàllu am-am, Kaaba ga nekk fa, seenu roi, jabar yi waa ja jóge ca Amérique ñëw jox ko loxo ñu nuyoo, mu xel ko ndox jox ko muy naan, mu téel ko. Léegi nag ana xorma ji nga xam ne moom la ihsaan di dox, mooy jikko yu rafet yi moytu. Kon ñett yooyu nag sëñ bi noonu na bu amee la leen ci musal mooy jaamu Yàlla ak jekki ak nangoo liggéey ak loo am mu doy la, ñeent yooyu. Ba mu koy wax sax sëñ Mat Jaw Paxa dafa tàmbali di ko wax, sëñ Mat Jaw ni ko waaw, mu ni ko du noonu de, wutil aw këyit nga karmat ko. Jamono jooju bu ëgsee loolu moo leen ci mën a musal ala kulli haal. Kon njàngalem sëriñ bi daw ko wax rek mu jaar ci nopp bi génn ci nopp bi, te nun léegi dafa mel ni njàngalem sëriñ bi dañ koy jàng waaye ngir ñu mën koo dégg ba mën a soppeeku, daa mel ne loolu amul. Loolu nag kon bu amee ci noonu la, bu amee ci noonu la, ndax lu tax mag ñi tombe woon ak sëriñ bi ñoom daa jariñoo njàngalem sëriñ bu baax ba ñoom ñëpp ñu soppeeku woon, ba mag ma nekk ca Kawlax boo yendoog moom ñëw ci mag mi ne ci Daaru Muxti, di nga xam ne ñaar ñii am na lu ñu bokk, ñaar ñii am na lu ñu bokk, ndax lan? Kenn moo leen defar. Ah, menn mbànn mu bula kay, piis boo ci dugal boo ko génnee day bula, day bula. Léegi nag ñun danoo bari ay naw ci déggin yi, kenn ku ci nekk sa déggin bu bees, sa déggin bu bees rek. Bu sëriñ bi waxee ni sama mbind mooy sama karaama, nga bëgg a xaaj mbind mi jël ci ñoom jaaliba, ñoom besiri, ñoom nangam, ni ñii ñooy xasida yi ñu xëy ñoom la sëñ bi wax, nga tënku ci ginnaawal alxuraan, te tomb yi ñëw fii alxuraan jiitu, xasaay tegu ci bari lool, ak diglay sëriñ bi nga xëy alxuraan wuru cee ñàkk ci lu ne. Mbokk yi, kon nan delluwaat ginnaaw, nan deltuwaat ginnaaw, xam ni mbir mi du ni nga ko bëggee, ni nga ko yëgee, waaye ni ko sëriñ bi jàngalee ak ni mu ko diglee la. Soo bokkatul ci njabootam nag, wax na ni képp ku may tuddoo lii Yàlla digal, ala kulli haal, lii Yàlla digal, yow moom ngay tuddoo, soit ci wàllu mbokk, wàllu deret, wala ci wàllu ak taalube. Loolu kon muy lu ñu war a xam. Kon mbokk yi, bokk na ci li nga xam ni moom lañ ciy dolliwaat ci jàngale bi nga xam ni daana ko jàngal mag ñi ak xeeti waxee ñi nga xam ni daf koy jubbanti bu desee, mooy nu xool nu ñuy waxe ak suñuy kilifa saa su ne. Ndax bu fekkee defuñu noonu, dinañ yàq loo xam ni ñàkk xam nu ñuy waxe ak suñu kilifa moom moo nu ko teg, moo nu ko teg, moo nu ko teg. Ndax diggante jaxasoo gii di am ci diggante góor ak jigéen, sëriñ bi daa ko naqarlu lool ba mu jaral ko loo xam ni ñoom ñépp dinañ xam ni sëriñ bi kat ragal na lool lool lii tukkee ci jaxasoo góor ak jigéen. Tey jii ñun mu ñeme ko lool lool, di ko layal, dem ba xeeb jaxasoo gi, waaye dem ba jox jigéen ñi cër boo xam ni cër bii lislaam joxu leen cër bu toll noonu ci wàllu lu ñu sañee Tudd Yàlla ci kaw ak nuñ sañee jaxasoo ak góor ñi, ak nuñ sañee génn seen lu wër te feeñ ci biir mbooloo yoo xam ni dañoo tudde mbooloo mbooloom diine. Yooyu am na bu baax a baax. Yooyu nag kon daa mat a xàmmee bu baax. Saa su ne nit ki la koy jariñ moom moo koy defal boppam, ndax daana wax ni alxalbu isaa jaala fi malakuti rabbihi rajaa bil xuyubi. Xol daal bu fekkee dafa wëndeelu ci moomeelu borom bi di xalaat ci jëmm Yàlla, buy ñëw la muy indaale nee na xam-xam yu faddu yu am solo lay indaale. Waaye nag wa isaa jaala fi mahrumaati wal makruhaati, xol nag buy wëndeelu ci li suñu borom dagan, li suñu borom xaraamal ak li mu sib, nee na ay uyóob, ay sikk dong lay indaale, sikk rek lay indaale. Kon bayit wa ma waxam ni wa taxasillaa jàlla saiban watrukil wara kulluhum jaaniban, daana wax ni man dama weesu nit ñi ak lii na ci loxoy nit ñi jëm ci borom nit ñi. Bi ma àggee ci borom nit ñi, borom nit ñi jox na ma njariñul nit ñi. Loolu kon moom jëfandikoo na bayit woowu moo xam ni na nga ànd ak sa borom te bàyyi nit ñi teg leen seen place. Yow it noonu nga koy defee, noonu nga koy defee. Xol beet nga di ko denc saa su ne ba muy xalaat mu xalaat ci jëmmi Yàlla ji, xalaat lu am njariñ, waaye bañ a xalaat xalaat yoo xam ni ndax ulama yi xukumaa yi dañuy wax ni benn xakim nee na li xàjjale diggante ki ñuy wax ab falsafa la ak nit ki gëm Yàlla, ku ne da ngay xalaat am nga xel, waaye nee na falsafa bi moom bu xalaatee ba xelam jeex tàkk, nee na li mu mujj xalaat lay génne. Ne bu dee ki gëm Yàlla nag moom day delluwaat ci Alxuraan ak sunna, génne ca nag natija, wax ni kon natija bi, natija li ma xalaat moom mooy lii. Mu ni loolu moo wax falsafa yu bare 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 bari leen génne ci diine mooy seen xalaat moom moo dem ba génne leen ci diine. Waaw, daana wax ne maa tawallada min al awamiri yantasiru al mumtasila inda babil janna. Nee na gis nga ndigali suñu boroom yi daal ka koy jëfe la cay juddoo ma nga toog di ko xaar bunt ci aljana. Loolu lu muy tegte la mooy kuy jëfe ndigali suñu boroom yi kon da ngay dem aljana. Waaye wa ma tawallada min al manaahi yantasiru al muxtaxima inda baabi naar. Waaye tere nee na la ciy juddoo ka koy def, nee na la ciy juddoo ma nga toog buntu sawara di ko xaar. Égal kon kiy def li Yàlla tere sawara la jëm. Mu ni kon wa ma tawallada min addunya yartafiu wa yaraau kulla ahadin wa yasiru abaan mansuran. Adduna mii nag nee na ku ko jàppit la ciy juddoo mën naa yëkkati ko ba ku ne di ko gis, waaye day mujj rek ñu naa amoon na fi, moom de aka mënoon nangam, moom de aka barale woon nangam, moom nangam, moom nangam. Daana wax tamit ci xikma aljamu bayna tawbati wa shukri yasiiduka fi ma yuaddi ila aljanna. Nee na boole di tuub daal ak di sant Yàlla, nee na lu lay yóbbu àjjana dong dong la lay yokk. Ndax lan? Nee na tuub moo taxaw taxawaayu taxliya, tuub mooy fóot nit ki ba mu set. Wa shukur nee na sant moo taxaw taxawaayu taxliya. Kon fa taxliyatu muqaddimatun ala taxliya. Nee na kon boo dee tuub rek yaa ngi set wicc wicc, waaye boo dee sant nag Yàlla mi ngi lay sottil ay ngëneelam, Yàlla mi ngi lay sottil ay yiw, Yàlla mi ngi lay sottil ay tuyaaba ala kulli haal. Kon nañuy boole ak tawba ak ashukuru, ñaar yooyu nee na ñooy ànd, waaye nee na tawba jub saa su nekk. Waaw.
Xibaar ba de. Kon mbokk yi, Cheikh Ahmadou Bamba nettali bu am solo mi ngi nii, mu bokk ci nettali yi nga xam ni lu fi waay mel ci murit gi ba yëg ni sa góorgóorlu moo la ko may, jàppal ni sëriñ bi la. Ndax ku ñu wax sëriñ Rijaal Sekk da doon yóbbu àddee ci Sëriñ Touba. Bi mu ñëwee nag ci yoon wi, gis na lu doon jaay lu mel ni saatu yi ñuy sotee xalima yi, saatu yu baax, mu jënd ci benn saatu. Bi mu ñëwee jox àddee ji sëriñ bi, sëriñ bi ni ko: Rijaal, li nga ma jox day ak cantam moo ma xamal xarabu li war na ñëw te ñëwul. Sëñ Rijaal di bëgg a wax, mënu ko demal nga jëli ko. Mu ñëw ni boroom saatu yi: ana xaalis bi ma la joxoon nga jaay ma saatu? Mun ko mi ngi nii. Sëñ Rijaal jox ko saatu yi, mu jox ko xaalis bi, mu ñëw jox ko sëriñ bi. Mu ne ko: Rijaal, Rijaal, ndax nii nga mel ba ñu lay topp foo jëm di la biiw, xam nga lu ko defa? Mu ne ko: Mbàkke, bëgg naa koo xam. Mu ne ko: li ma def ci yow ba ma koy def ci yow fekkuma dara ci yow, te ba ma noppee ci yow it dara fekkuma ci yow. Mooy nu waay mel kon sëriñ bi la, nu waay mel ci biir taalibe sëriñ bi la. Kon sëñ Axma, xam naa ngeen jéggal nu ndax kayit yi yu bare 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 ndeke dafa ñëwul, waaye tënk nañ lu gën a yaatu lii nga xam ni moom laa jot a indi fii ala kulli xaalin. Ndax kon bu ma tënkee rek mbokk yi, xikma mooy li nga xam ni ndeke mat naa dem jéem ko gëstu bu baax a baax a baax, ndax loo ko gën di yër muy gën a nàmm sam xel, loo ko gën di yër mu lay gën a sawarloo ci li nga yër ba doo duutoo doyal ci fànn googu ala kulli xaalin, te day yombal yenn fànn yi moom xikma. Ba tax na noo ngi gërëm bu baax a baax mbokk yi bi ñu joxee thème bi, tax na ba mën naa ne am na fi fan yu takk yoo xam ne gëstu nañ ci loo xam ne ak li ñu xamante bind ko lu bind ko, loola ndimbal la ci ñun sëñ Modou Kara, loolu ndimbal la ci ñun. Ba tax na kon noo ngi sant Yàlla bu baax di wàcc foofu sunu kàddu, di leen balu àq nag, ndax wax dëgg Yàlla xam nañ ni la ngeen séntu woon ak li ñu yéene woon bokk na ak li leen andil, waaye lu ci jub rek ci baaxu sëriñ bi la ak njàngale mu am solo, waaye li ci des te nu xam ne am na lu des lu baree bare bari ci noonu la ala kulli haalin. Di ñaan borom bi may nu geneen teewaay goo xam ne dina gën a yaatu gi ngir nu mën a jàllale mboolem li nga xam ni moom lañ doon waajal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Maanaam boo xoolee mbokk mi nga xam daa ñëwoon ci sëriñ bi di wax ni ko damaa bëgg nga damay yaxantu daal te bëgg yaxantu bi soppiku. Sëriñ bi ni ko bindal baatu may ak mooy, kooku sëriñ bi kenn la doon waxal, loolu day bàyyi xel. Ndax da nga ci mën a dégg ni kooku mën naa am daa doon mooykat, maanaam mooy moo ko doon xañ lam doon am. Kon ci biir xikma yi da ci am loo xam ne du général, maanaam du jëm ci ñëpp. Même ki ñëwoon ci moom ni ko léegi damaa bëgg a takk soxna, bëgg ku ma ci ñaanal, kooku sëriñ bi day mel ni tawxiid la doon yeesal ci moom. Waaw, comme noonu mu ko détaillé ni ko jigéen ñett la nangam ak nangam, kooku da koo xamal rek daanaka tawxiid la ko gën laa, maanaam gëm Yàlla rek la jëmbataat ci moom. Kon ci yenn xikma yi nga xam ne maanaam sëriñ bi nit sàngam ci doon waxal tam doon wolof, loolu nañ ko bàyyi xel. Bokkut ak loo xam ne sëriñ bi daf koo xikma boo xam ne arab la wala boo xam ne mbooloo mi la ci doon waxal, loolu lu ci am solo ñu bàyyi ko ci xel. Sëriñ bi ci ay xikmam maanaam ni mu koy yeewee, maanaam ni mu koy rabtoo, comme ni koy waxee ci wàllu njàngaleem léegi, nga xam da nga koy booleeg loo xam nit ki xamul na ko. Boo xoolee sëriñ bi muy wax ci ndax xam ngeen lan moo mën a faj mbigalum bàmmeel, comme ni mu ko séddalee ñett yooyu, ak ci xikam yu bëree bëri yoo xam ne si maanaam ni mu koy takke ci loo xam nit ki xamoon na ko, loolu day lu am solo ci wàllu jàngale. Kon xëy na li ñu bëggoon a wax bari na, waaye fi ñu koy tënkee daal mooy nañ xam ne sëriñ bi ci boppam dafa nekkoon ab jàngalekat. Sëriñ bi nitu Yàlla la woon ku sori lool, Ci Yàlla. Waaye nag ab jàngalekat la woon koo xam ne da doon jàngale. Yaakaar na xikma yi ñu wax fi yëpp jàngale la. Ñun nag su fekkee am nañ kilifa goo xam ne moo dàq jàngale ñëpp, ñun wax dëgg Yàlla war nañoo jàng te mokkal. Ba fekkee toujours dañuy daje rek di wane ñun ki ñu doon jàngale moo fi dàq jàngale, waaye duñ firndeel mukk ci suñuy jëf wax ne ñun ki ñu doon jàngale moo fi dàq jàngale, yaakaar naa loolu njëriñ li du bari. Sëriñ bi ko mënoon a jàngale la lool. Kon wax dëgg Yàlla waroon nañu mën a jàng ñun tamit, waroon nañoo mën a mokkal. Sëriñ bi jàngale na nu ne, jàngale na Yàlla, jàngale yéen sa salaam, jàngale na lislaam, jàngale àdduna, lépp jàngale na ko. Léegi nag ñun waroon nañoo mokkal. Mag ñi nag jàngoon nañ, mokkaloon nañ. Sëriñ bi wax na ko fii léegi, mag ñi moom jàngoon nañ ci sëriñ bi tey mokkaloon nañ, waaye ñun nag ñun moom war nañoo xoolaat daal, war nañoo xoolaat ndax baatub murid yaakaar naa am na lu muy wut si sëriñ bi. Murid baat bi li muy tekki, sëriñ bi wax na ko léegi sax, nee na ñaari moo am, minkum minkum wa minkum jooju noonu, ñaari murid moo am, murid dunya ak muridul axira, comme noonu mu ko waxee. Nga xam si boo xoolee ci ay xikamam ci ku xam, maanaam koo xam ne day xëy na maanaam géeju na ci tasawuf ak di ca jéem a dox tuuti, day mel ne sëñ bi xaw naa atte jaam ñi, Yàlla xam na ko. Xam nga boo xoolee sëñ bi wax naan ad-dunya mamarrun wal axiratu hiyal maqar, fa man kaana muriduhu bil iman wal islam wal ihsan kaana maqaru aljanna. Daanaka sëñ bi xaw naa atte niñ te loolu daa bari ci xikma yi yoo xam ne maanaam dalay xamal ni yan façon lañ. Kon njàngaleem Sëriñ Tuubaa dëggantaan mooy xikma yi war nañ cee gën a góorgóorluwaat, gën koo joxaat yitte te xàmmee lañ ci moom ak liñ ci moomut. Loolu tam day jar a xam, day jar a xam. Maanaam sëriñ bi léeg-léeg ñu nettali ko lu wér loo xam ne moo ko wax, fekk na yoonu donga nekku ca loola. Loolu day am, day jar a xam. Comme ni ko wax, ni ma ko faral di waxee rek, sëriñ bi wax gi ma waxoon ni nit ñi layoon na ma ak ñoom ba wàccoo ak ñoom, ndax wax naa ngeen dégg, jëf naa ngeen gis, bind naa ba fi. Damay faral di wax ni ñett yooyu ñaari jëkk ñun bokkuñ ci. Wax naa ngeen dégg, loolu moom du ñun, suñ ba muy wax ñun dégguñu ko woon. Jëf naa ngeen gis tamit du ñun, waaye bind naa ba fi nag, mbind moom agsi na. Léegi kon mbind mi war nañ cee delluwaat bu baax a baax, te suñ ci delloo nag xam nañ ci moom ak liñ ci moomut. Mbind buñ ci demee dañ koy xaaj, am na loo xam ne moom moomuñu ko, maanaam xitaab bi jóge sëriñ bi jëm si ci ñun boobu lañ moom. Léegi nag day mel ni dong lépp ci dong yi dañ koy safaan, dañuy fekk loo xam ne ca xasida yi la, loo xam ne diggante sëriñ bi la ak boroomam, diggam ak yeneen ak yeneen, loo xam ne suñu yoon nekku ja ñu cay wax. Naa faral wax ne sëriñ bu nee katabtu, man sama mbind la wax, bu ne isaa katabtu, damir bi ci boppam la ko delloo, bu ne xat yi tamit ci la ko delloo. Kon ku ci boole sa bopp rek léegi yaa ci boole sa bopp, waaye si moom boppam ndax moom moo àgg foofa, moo àgg foofa. Loolu tamit lu jar a bàyyi xel la. Li sëñ bi doon xabi doon jeexale ci maanaam xasida yi ni ñu ci yëngoo ci gànn wàll nga xam ne day am ni ñu ko jëlee, te lépp day delluwaat rek ci waxi sëñ bi lu wax ci xasida yi. Léegi nag léeg-léeg loolu tamit léeg-léeg am ñàkk dégg lay doon, ndax sëñ bu ne sama mbind day defaree wala sëñ bi day àggalee, wér na da koy def, waaye mbindam kan la koy def? Yaquudu xattiyal murid, kan mooy murid? Nga laaj ko waa tasawuf wala nga laaj ko sëñ kan mooy murid? Isil murid laa yuridu abada xayra Rahman xaysu xasada tuwasilu aqlaam ila llaahi abida, kan mooy abid? Kon mbind ma day defaree, waaye nag abid lay defar, murid lay defar. Bu ne sama mbind day tërbiya, day tarxiya, comme ni ko sëriñ sa daan defee. Sëriñ sa dawuñu fekk benn waay bu nekk ci àll ba ñu tërbiya tarxiya la, déedéet, da ngay nekk murid ñu door laa tërbiya, door laa tarxiya. Kon xasida yi tamit da ngay nekk murid mu door laa defar. Kon sëriñ bi xam naa daal ku yéeme la. Te it damaa jàpp ne xikma yi waroon nañu ñëw ba léegi, ndax bu demee ca mañ moo bu sëñ bi laa dajale woon, waxoon na fa ci bi muy ba muy leeral wal baladu tayyibu yaxruju nabaatuhu bi isni rabbi. Sëñ bi daa waxoon ni xalbul muridi kal madar wa xalbul maridi kal xajar wal xikmatu kal madar. Loolu yaakaar naa kon ñëpp dégg nañ ko. Nee na xikma yi kon day ñëw toujours, day ñëw, daa mel ni ab taw. Daa wax ne xoolu murid daa mel ni donj suuf, xoolu murid daa mel ni aw doj, xikma yi nag day rot. Nga xam ne boo amut martaba xikma yi wàcc sab xol tamit, buñ la waxee xikma yi sëñ bi xanaa war ngaa doon donj suuf ba doo ko fàtteeti. Waaye nag bisu set rek ñu waxtaane xikma yi sëñ bi, te buñ génnee rek fàtte ko. Te sëñ bi dafa yéeme ci ni muy ay xikma, maanaam surtout boo xoolee baatu murid ak marid, sëñ bari na fu mu ko bind, bari fu mu ko bind lool. Gis nga xalbul muridi kal madar wa xalbul marid kal xajar wal xikmatu kal madar. Te foofu bu yemale ko foofu daa misaal xol bi ne daa mel ni ki suuf, xalaat yi mu mel ne ko aw jiwu, gàncax gi mu mel ne dafa mel ni ki kii wax ji ne mu mel ni ki gàncax, nee na jëf ji, jëfi doomu aadama mel ni ki meññet, mu ni meññ bi nag moom la ñuy dajale yóbbu ko ca ajjana ja, muy sa majmool maxsuur, comme na nga ko waxee ca kii ba, ca majmoo ba. Bu ne maanaam su jiw su suuf si baaxee, jiw bi baax, wax ji baax, gàncax gi baax, meññet ba day baax, kon lañ cey dajale dañ ko yóbbal àjjana. Loolu misaal ci ne maanaam su suuf baaxee moom, bu xol bi baaxee, xalaat yi baax, wax ji baax, jëf ji day baax, mooy majmool maxsuur, ñu yóbbu ko aljana. Mu ne fekkee ne xol bi dafa yàqu nag, jiw yi yàqu, gàncax gi yàqu, meññet ba day yàqu, meññet boo tam ñu dajale ko Wala bi sawara mu ne wala si xabasa laa yaxruj ilaa nakidan daal hasa al amru wasalaam, noonu la ko firee. Boo daa ci mañoo mañ moo bi sëñ bi laa daje woon ci paas 89 bi ak juróom-ñett, 84, 84, ma nga ci muy wax ju yéeme yéeme, te loolu daa bari ci waxi sëriñ bi. Bu defee ñu xam ne sëriñ bi ay étape la, maanaam sëriñ bi ci Mbàkke Kajoor bi muy soog a woote ak mu nekkee ci bi mu nekkee Mbàkke Bawol bi ci Daaru Salaam, loolu dafa wute lool ak sëriñ bi Njaareem, lu wutee wute la. Loolu tamit lu jara bàyyi xel. Boo xoolee mañ moo xay xikma yi ñuy wax ci sëriñ bi ci ëpp maanaam ci Njaareem ji la, ci mujjantal ga, te sëriñ boobu mooy fi mu àgg dëgg-dëgg ci àgguwaay bi. Loolu tamit lu jara bàyyi xel la, ñu xam ko. Kon daal xam naa liñ bëggoon a wax ci kii bi waxtaan wi am na solo, bari na, waaye daal xam naa lu jar a jox yitte la daal, lu jar a jox yitte la, ndax mooy dëgg-dëgg njàngale mu Sëriñ Tuubaa daal. Xikma yi daal moom ak li nga xam ne si moom la mujj bind moom, loolu moom lu jar a sonnee la, ndax loolu moom liñ moom daal. Maa ngi jégg lu baax su fekkee guddal naa. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Jërëjëf Sëriñ Modou Diakhaté ci taxaw seetlu bu am solo bii nga xamante ne moom nga def lu muy lu am am solo. Xam naa ne waxtu yi moo ñu xaw a tënk rek, waaye kon dina gën a jot sax nag. Xam naa dañuy jox kàddu gi Oustaz Ahmad Mbow, su ko defee mu indi benn wala ñaari laaj rek, sëñ bi tontu ci. Su ko defee incha Allah ñu yëkkati jotaay bi.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu ci weeru koor wu tedd wi, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Sëriñ Mouhamadou Habib Gaye, ñu ngi lay ziar bu baax, di la sant ci turu muassasatu Wafa bi huquuqil iman. Waxtaan wi am na solo lool, laaj it firndeel na ko, waaye xatuk waxtu wi tax na dañ ci tànn benn wala ñaar rek. Mbokk mi dafa wax ni yii nga fi wax ci xikma yépp, ku ko bëggoon a gëstu, ci yan téere ngay dellu ngir man koo am?
Waaw, bu dee ci xikma arab yi day mën ngaa dellu ci xikma ci boppam. Am na téere bu ñu mool tudde ko xikma, doonte amul benn anwaan bu ci nekk nag, maanaam kenn defu ci benn anwaan diwoo ko def, waaye téere la bu am boo xam ni am na ñu ko am, man mii am naa ko. Ak beneen téere bi mooy Majmuu Mustamil bi nga xam ne moom it gisuma ñu koy jaay, waaye moom yomb naa am nga di ko photocopier. Ñaari téere yooyu li gën a bari ci xikma yi sëriñ bi def ci lañ ko dajale. Yeneen xikma olof yi nag moom nii lu def ngay def rek di gëstu ci ñi nga jàpp ni ñii fi ñu ko jëlee wér na, nga dem ci ñoom, buñ la waxee nga bind ko. Ndax man kat ginnaaw buñ ma waxee thème bi laa bind daanaka xikma yi nga xam ne yii wérlu naa ko, ma soog ko bind ci sama kaye. Nga léegi ci mujj gi nii ndekete kenn wàllu li ma bindoon nekkul ci kaye bii, ndax dama ko bindoon denc ko, bi muy ñëw ma indaale ko, ndekete moom laa fa bàyyi indi kaye bi kese. Kon fokk muy bind li ñu xam ci xikma yi wala leneen loo xam bëgg nga koo denc, ndax luñ bind rek day sax, waaye loo bindul day mujj na naaw.
Jërëjëf. Kii mu ni looy wax ndaw ñi nga xam ni koo ci wax rek mu ne la man dama bëgg a bokk ci milliardaires yi Serigne Touba yi.
Waaw, Sëriñ Tuubaa moom gis nga li mu wax ni ñi ma fekk ci Touba mooy ki bëgg àdduna ak ki bëgg àllaaxira ak ki Yàlla yitteel. Ki Yàlla yitteel jaaxaluma, waaye ki bëgg àdduna mën naa ko ko jox ba mu doy, waaye bu boobaa nag bu yomal xiyaamee buy séddale ko li ko Yàlla jox, ki mu joxoon àdduna ba mu doy sëkk, kooko bu mu laaj wàllam. Loolu kon wóorul ci nit ki mu wax ni mi ngi ñaan nekk milliardaire Cheikh Amadou Bamba. Serigne Touba murid saadix la bëgg, waaye Serigne Touba fan la waxee ni ay milliardaire laa bëgg? Serigne Touba daa bëgg nit ñi defaru. Loolu kon njuumte la mbokk yi, loolu njuumte la. Nekkal murid saadix, xam lan moo di murid, waaye bëgg a nekk milliardaire defe ni xaalis mooy li nga xam ne boo ko amee rek daay dem ak murid, déedéet, loolu mënut a am.
Jërëjëf. Loolu sax sëñ Moussa Ka am na fu mu ko indi. Gaa yaa nga naan sëriñ balaa matub sëriñ dalay mënal di la jariñ di la defal, te addina ak xaalis taxul nuy jébbulu, ndekkoon nu dem ànd ak morel tey jéggulu. Dafa mel ni waxtu wi dafa xat, ñoo ngi sant ñëpp di leen gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.